Di fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Lundi 25 septembre 2023, li gën a fës ci xibaar yi ci Sénégal bokk na ci président de la République Macky Sall dina dem tey foofee ca Tivaouane ngir daal di rencontrer di ziar bi muy amal ci peggub xalif général di Tidiane, jëm nag ci gàmmu gi. Ci ba tey organisation bu ni mel, police ma ngay rek daal di xam ne lu toll ci 3000 ci ay agent wam daal di nañ leen déployer ngir ñu assurer kon kaaraange nit ñi ak seeni moomeel. Ñu wax nag ci Ousmane Sonko, njiital Pastef ba woon, rocc nañ ko officiellement ci liste électorale yi. Loolu nag ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ni moom moo di huissier de justice ba def na ko, moom moo di jébbal lettre ba koy firndeel foofee ca mairie bu Dakar Plateau. Moom huissier de justice bi sax, laata moo amal lu ni mel, jot naa dem ca prison bu Sébikotane bi nga xamante ni daanaka nanguwuñu woon jël li di notification bi ndax am lu mu waroon àndal te amagu ko. Waaye itam dem na ba kër Ousmane Sonko itam, foofee nanguwuñu woon a jël notification. Ginnaaw beneen rendez-vous buñ ko jox, ci la demee ca mairie bu ni mel, bàyyi fa lettre ba. Ñu wax nag ci Cheikh Tidiane Dièye mi nga xamante ni moom nee na plan A amuñu ko, plan B amul. Moom daal dinay renoncer sax ci candidature am ngir soutenir kii di Ousmane Sonko. Wax également ci scandale bi nga xamante ni am na ci wàllum Covid 19 bi, fonds ya, enquête ya ma ngay woy. Ministère des Sports nag daanaka jëye ju mag la, ndax ndeket xaalis ba dañ ko doon saax saaxee. Tax nag ñu auditionné kii di DAGE ba. Ci noonee la ñu daal di xamle ay faux signature ak signature yu jàmbur yu ñu daal di truqué, doon nañ ko fa daal di jëfandikoo bay génnee ay somme yoo xamante ni sax bokkut ak léeg-léeg yi nga xamante ni dañ koy def ca décharge ya. Amadou Ba, ministre de l'Élevage bi nga xamante ni daal di nay wax groupe Sénégal jukki na 1 milliard ngir tàmbali nag ñàkk jur gi. Loole nag di campagne de vaccination 2023 2024 du cheptel. Ñu wax nag ci ministre de la Santé mi nga xamante ni moom moo di Marie Khémesse Ngom Ndiaye mi dem ca kon ONU. Foofee nag daal di fay bàkk loolu yoon yi Sénégal am ba daal di xeex li nga xamante ni moom moo di feebar yu dul wàlle, kon ñu teg ko ca kaw. Mu am fa itam plaidoyer yu am solo yoo xamante ni jukki na ko jëmee ci wàll wi. Foofee ca Mbour 4, bu ñu sukkandikoo ci journal bi di L'As, bu nu moytuwul daal jëye ju mag dana fa daal di tàkk ci suuf sa ni tong-tong jëm ci lotissement. Moo tax mu ne nag en téléchargement scandale la boobu tamit bu ñu mën a xaarandi, boo moytuwul dina daal di am ci fan yu néew. Lii bokk na ci li gën a fës ci xibaar yi. Dafay woy diggante Seneweb TV ak seneweb.com. Jaa ngeen jëf.